8 heures di 8 waxtu jot ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, jëye ca Boxood yi di dëkk bu nekk ca Missirah Sirimana ca diwaanu Kédougou. Ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw bi suuf sa mabbe ci seen kaw ci béréb bu ñuy gase or. Beneen doomu aadama jël ñu ci gaañu yu métte métti. Ñaxtu bi kuréel gii di ànd sàmm jikko yi na moo namal tey ci Kaolack, préfet bu Kaolack aye na ko ndax sàmmonte wu ñoo ko saxt yi jëm ci dugal kayit pour ñaan autorisation. Ñaxtu boobu jëmoon ci naqarlu mbirum góor jigéen fii ci réew mi. Ñàkkum ndox gi am ci yenn quartier fii ci Dakar dafa nar a wéy bu nu sukkandikoo ci technicien ouvrier nekk ci SDE. Ñoom ñooñu sàkku tam ñu boole leen ci waxtaan yi ñeel wàllum yorem ndox mi fii ci réew mi. Tàggat yaram, équipe nationale locale Sénégal qualifié na ci tour bu mujj éliminatoire CHAN 2020 di Coupe d'Afrique bi ni jagleel ñi nga xam te ne ci seeni réew la ñuy football. Libéria la ñu gagné démb 3 bal ci 0 ci match retour bi doon am fii ci Ndakaaru. Yaatal gi ci sport weekend lay doon. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes du ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak ñeenti nit ñu faatu ak kenn ku ami gaañu gaañu. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ni suuf si moo daal di màbb ci benn béréb bu ñu gase or nekk ca Boxodi, di dëkk bu nekk ci commune Missirah Sirimana ca diwaanu Kédougou. Loolu nag mi ngi xew guddik alxamis jàpp àjjuma. Ki nga xam te nag moo ci jëlee gaañu gaañu moom na nga ca centre santé bu Kédougou. Teewul nag ñi ngay wër ba léegi ndax amul ñeneen nit ñoo xam te ni ñi nga ci bër ba léegi ci biir suuf ñu te di dund, nu leen di fexe daal ba mën leen a sowe. Kon wër yi di wëy foofu lay leerale Ibrahima Jàmme.
Tiitaange ak jaaxle moom la ñu nemmeeku fële ci Boxodi, gox bu nekk ci commune bu Missirah Sirimana, te diggante am ak département de Saraya mu ngi tolloo ci 50 kilomètre. Ci guddi aljuma bi la jura ba nekk ci barab boobu daal di màbb ci kaw ay nit ñi nekkoon ci biir. Fu mu nekk nii, li ñu mën a jàpp rek ci bilan provisoire, ñeenti nit ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci biir, ndaxte ñeenti néew la ñu jot a génne ci biir pax yooyu. Ñoom ñëpp ay orpailleurs lañu. Gendarmerie bu nekk ci barab boobu daal mu ngi effectuer ay recherche pour jéem a xam ndax dina mën a retrouver ak ay survivants. Ñu mën a fàttali rek moo di ne ci période hivernage bi ñu nekk nii daal, risque d'éboulement yi moom doon na lu dëggu fii, ndaxte taw yu métti yi nga xam ne ñu ngi envahir juraay yu bëri yi nga xam ne ñu ngi fii ci région bu Kédougou. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Jabaxate kon la woon foofale ca Kédougou, doon wax kon ci jëye jooju fa xew kon ca dëkk bii di Boxodi. 8 heures tegal 3 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ñaxtu, dajaloo ñaxtu di rassemblement boo xam te ne kuréel gi di ànd sàmm jikko yi na moon nañ ko amal tey ji ci dimanche ji ca Kaolack. Loolu nag ngir ñaawlu coowal góor jigéen gi nga xam te ne jëp na fan yi fii ci réew mi. Waaye nag ñaxtu boobu lu mu ci tam préfet moo ko tere, ndaxte nee nañ jotul kayit guy wane ne ñoom ñi ngi sàkku ndigal ngir amal manifeste boobu, di loo xam te ne nag ñoom waa Aar Sàmm Jikko yi ñu ngi koy ñaawlu. Dañ ciy déglu Imam Ndaw ak Mohamed Mokhtar Ndiaye ci micro Ibrahima Diamé.
Mbootaay gi ñuy tuddee siyaanatul ittihaadu siyaanatul axlaaq, muy ànd sàmm jikko yi, tey ñoo daje fii di jëmale seen cant ci mbooleem société bi ci dogu gi nga xam ne amoon nañ ko ci teew bis ni ki suba fële ca cœur de ville. Waroon a bokk ak ñoom ci ay jàngat yoo xam ne day jëmaat ci luy defar société bi ak luy sàmm jikko yi. Muy nag ndaje moo xam ne préfet bu département de Kaolack moo ko tere, muy tere goo xam ne it ñun ñëpp ñoo ko ñaawlu, rafetlu wuñ ko, te it duñ ko mos a mën a rafetlu, ndax ay jullit ñoo xam ne dañoo daje pour encourager mbaax, interdire lépp loo xam ne luy yàq jikko yi la. Woote ca ay mbooloo na moon a ñëw pour honorer sunu woote boobu, ñu xëy xëy gàllankoor ko, loola benn jullit du ko rafetlu.
Dajewuñ di saaga wala di dóor mbaa di xas kenn, waaye am nañ nag sañ-sañ pour daje naqarlu ak mettitlu lu ñaaw lu nar a dugg ci jikko yi. Ndax it tamit wax dëgg Yàlla, comme ni ko benn mbokk waxe woon, lu bon, lu salte, lu ñaaw, kum gênewul daal, wax dëgg Yàlla yow war ngaa seetaat sa bopp.
Mu nekkoon Imam Ndaw ak Mokhtar Ndiaye, ñoom nag bokk ci kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi. Wax ci leneen di ki fi newoon directeur des mines et de la géologie, Ousmane Cissé, moom nag mu gis ne wàllum contrat yi ci wàllum mine foog ñu daal di koy xoolaat, su ko defee réew mi mën cee jëriñu ci lépp loo xam te ne mooy meññ ci suuf yi, luy tëpp luy tukkee ci suuf. Moom nag Ousmane Cissé xam na nu ñu mel gannaaw bi mu doon def démb benn thèse boo xam te ne mi ngi ciy waxtaane wàllum droit minier ci Sénégal. Thèse boobu sax mujj na ci am li mu ci bëggoon, mention très honorable ak félicitation du jury. Démb la woon Jomaron.
Nekkoon fi directeur des mines ak géologie, ñu yokk ci jaar-jaaram docteur ndax dafa soutenir benn thèse boo xam ne daf ko jagleel mbirum mine, maanaam luy meññee ci suuf si. Ay kaddu Ousmane Cissé nag mooy contrat yi dox diggante état bi ak ay investisseurs ngir état bi mën ci jëriñoo.
Li nga xam ne ñëpp noo ko bokk muy wàllum meññeet ci biir suuf si, convention yi moom lu jar a xoolaat la, ñuy taxawale suñu wàllu yoon, nan la ñuy mën a waxtaan ak ñu ko seqal pour mën a xool Sénégal mën cee gis boppam bu baax a baax. Réewum yoon la, ndax noo xëy rek nga ni fii ngay jaar, ndax boo xoolee convention yi nga xam ne signé na ko, donte noo ngi changé suñuy yoonu réew jëmale ci wàllu mine, suñu yoon jëmale ci wàllu ay impôt, waaye dafa fekk ñu signé ay convention yoo xam ni dañoo joxe suñu kàddu, xam ni durée bi nga xam ne ci la convention bi di nekk ba contrat bi du am benn soppeeku ci. Loolu nag soo amee dañu gis ay gàllankoor am ci ba Sénégal du ci gis boppam, dafa laaj waxtaan ba njëriñ mën cee am.
Donte Ousmane Cissé gis na ne am na ay jéego yoo xam ne def nañ ko ngir fësal ay document lu jëm ci leeral mbir mi ak xeex ñàkk.
Soo xoolee bu njëkk ba lu ñu tudde woon ay cahier de charge moo fi am, loo xam ne lépp lu ci nekk maanaam boo ñu doon la koy imposer, amul lu ñu ciy changé, ndax boobu jamono yi tubaab yi fi nekkoon. Ñun tamit ban jotee suñu bopp 1960, ñu créé leneen contrat yu ñu tuddee convention d'établissement. Convention yi tamit boo ko xoolee, bu ñu ko daan négocier, njëriñu réew mi presque daaw ci mën a feeñ, lu bëree bëri duñ ko ci xam. Ba sax ñi nga xam ne mooy député yi daan nekk ci Assemblée nationale daaw noonu xam ne état bi daan signé. Te ji convention minière yi nga xam ne noo koy signé léegi, noo koy siiwal di koy génne, ñëpp ci jot. Loolu jéego bu rëy la.
Ki fi nekkoon directeur mine ak géologie soutenir thèse am boobu nag am ci mention très honorable ak félicitation jury bi. Gis na ne nag sénégalais yi moom dañuy soxla bu baax a baax formation ngir ñu dem di négocier ay contrat yu mën a jëriñ réew mi wala sax entreprise yi nga xamante ne ay sénégalais ñoo ko taxawal.
Jo Maron, ñi nga xamante ne ñoo ouvrier ak technicien nekk ca këru ndox mi di SDE, ñoom nag bëgg nañu ñu daal di am ku leen toogal ci comité ad hoc bi waxtaan ak Suez jëm ci wàllum yoreenu ndox mi. Ci geneen wàll, nee na nag jafe-jafe yi nemmeeku na jamono ji ci ndox mi ci Ndakaaru dafa nar a wéy nag. Ñoom ñu xam ne lu ñu mel gannaaw bi nga xamante ne mbootaay gi leen ëmb doon na amal jano ak taskatu xibaar yi nag démb, Mamadou Mahba.
Dañuy bañ fi ñu jëm gën a métti fi ñu nekk tey. Ku xool na Ndakaaru xam ne ndox amul.
Amical bi nee na dafa yónnee secrétaire généraux yu SDE yëpp demande ngir bokk ci comité ad hoc. Amical bi sax loolu képp la soxla, buñ sukkandikoo ci secrétaire général bi di Abdourahmane Ba.
Ndox bu jógewee Lac de Guiers ñëw ba Ndakaaru, dafa am ñu yore gestion boobu. Gestion boobu ñi ko yor associé wuñ leen ci dara. Te Suez tamit mi ngi ñëw, mais xamugul kan la ak ñan la. Léegi nag ñun ñuy sonné alerte di wax ni dañu bëgg comité ad hoc bi ministre bi teg boole ko ak Suez ak waa SDE. Ñun suñu corporation li toll ni Amicale des ouvriers et techniciens, nous demandons, ñu ngi laaj pour bokk ci comité boobu.
Yokk na ci itam ne ouvrier yi ak techniciens yi ñoo xam yoon ak pexe yu ñuy jaar ba ndox mi gën a yemb ci Dakar gi yépp, te buñ leen boolewul ci waxtaan yi, ndox dina wéy di ñàkk.
Ndox day gën a ñàkk rek. Xam nga soo boolewul ñu yor ngànk ndox mi, ngay gis ñi oto yi di dem va et vient te xamoo li ñuy liggéey tamit. Chaque jour yéen a gën a xam. Tey ji Ndakaaru foo dem ñu ne la ndox amul. Loolu war nañ xool lan moo tax. Waroo doo leen jàpp ne rek ndox amul, ndox amul fële la. Non, am na foo xamante ne foo ngeen ñëw ñu toog ñu waxtaan, wax leen ni lii mooy saafara si.
Amical ouvrier yi nee nañ ñooy représenté 80% entreprise bi yor ndox mi di SDE. Ñoom sax dàkkuñu mbooloo formé benn syndicat bu mag.
Mamadou Oumar Ba, syndicat bi moom di syndicat bi ëmb ñi nga xam te ne ñooy liggéey ci kër yi, ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu daal di xaatim convention 189 bu OIT jëm ci seen wàllum nekkin. Su ko defee jafe-jafe yu bëri dina wàññeeku ci ñoom. Dem leen ko xamle ci ndaje aju Maguette Ndiaye.
Convention 189 bi nga xamante ni OIT di Organisation internationale du travail moo ko tëral, moom nag moo wund waxtaan bi. Syndicat yi ëmb liggéeykat yi liggéey ci biir kër yi ñoo.
Ñooy exiger ratification wam. Khady Faye mooy secrétaire général domestique yi.
Des na jéego boo xam ne moo gën a rëy pour ratification convention 189 bi. Ñun dañu bëgg état bi taxaw ci thème pour ratifier convention 189 bi.
Bile convention moom nag, li ko tax a jóg mooy gën a yokk condition de travail jànq yi liggéey ci biir kër yi.
Xam nga, boo leen di wax, ñoom dañuy wax naan lan mooy loolu, lan mooy loolu, mais état bi nga xam ne mooy état Sénégal léegi, bu fekkee ne ratifié nañu convention boobu, képp koo xam ne bind nga jànq di nga xam naka nga ko bindee ak lan nga ko war a mën a fay.
Inspecteur bi yor wàllum liggéey ak sécurité sociale, Aliou Thior, moom nag joxewul dossier yi muy jot bés bu nekk, waaye mi ngi firndeel ni ñaxtu yi bari na trop.
Xayma bi dina jafe lool, xayma bi dina jafe lool, mais li ñu mën a wax rek mooy bëri na. Waaye liy njëriñ ji mooy ñu xool naka la ñuy tege ay jéego yoo xam ne dinañ mën a indi ay solution ci problème boobu.
Atelier bi di wax ci xoqatal yi ñuy xoqatal ñi nga xamante ni ñooy li jànq yi liggéey ci biir kër yi, ab opportunité la ngir jànq yooyee ñu daal di bénéficier wu benn formation bi gën a tax ñu xam seen àq ak yelleef ci liggéey bi ñuy liggéey.
RFM, xibaaru bëccëg.
Xibaaru suba gi kon la ñuy wéy ak li nga xamante ne mooy liggéey yu jëm ci defar tali bi di route nationale numéro 2, ñu yeggali ko nag ba lépp yemb. Loolu nag mooy bëgg-bëgg ndaw yu Fuuta yi, waa Njum, Bukki Jawe ak Nabadji. Tax nag ñu doon amal ab ñaxtu fii ci Ndakaaru. Li ñu bëgg nag mooy ñu daal di ci gaaw, ndaxte tali yooyu bu pare dina tax nag ba accident yu bëri ñu fay nemmeeku mën a wàññeeku. Abdoulaye Diop.
Fuuta sonn na, Fuuta dee na, Fuuta ab kaso bu amul buntu la. Yii di ay kàddu yu collectif bi ëmb ndawub Fuuta yi ngir wane seenub nakar jëme ko ci tardé gi am ci liggéeyub defaraat route nationale numéro 2. Baba Demba Diouf.
Suñu route nationale numéro 2, route nationale numéro 2 bi nga xamante ne président de la République mu ngi ko lancé en mars 2017, ba léegi route boobu saa yi mënul jeex. Travaux yi avancé wuñu. Ñun nag dañ koy ñaan nañu dimbali yoon bi nii nga xamante ne mu gën a avancé, mu jeex, parce que yoon bi sonn nañu. Dañoo waxoon ne 2019 mooy date bi nga xam ne date de délivrance.
Ay accident yu am faatum bakkan ak i feebar bokk na ci ay gàllankoor yu tardé gi di leen jural.
Am na ay faits yi nga xamante ne on est témoin. Suñu maman yi nga xam ne dañoo demoon marché, oto yi mooy oto yi fay liggéey ci chantier yooyu noonu yëkkati poussière bi ni mënuñu gis oto yu ñëw, ñi nga xam ne dafa jógee marché daa di heurter oto yooyu noonu. Maire yooyu mort subite lañu am. Yaakaar naa ne loolu rek doy na, loolu rek doy na.
Suñu sukkandikoo ci bile collectif, résultat yi ñu am ci présidentielle yu mujj yi, Fuuta yelloon nañ ñu fay leen ko.
Yaakaar naa ni nag travaux yi, suñu waxee ne xaalis amut wala travaux yi ni fu mu toll ni mënul avancer, yaakaar naa ni président Macky Sall du keneen, ñun moom la ñuy wax, du keneen. Amul luñ déggul nag, dégg nañ lu ne ndax moom vote net de ko bandum dégg nañ ko fi. Président de la République dañ koy ñaan rek, dañ koy ñaan ñun ñi nga xamante tey koo wax waa Dakar, koo wax Fuuta mu ne la dafa sori, day sori, yoon bi baaxul.
Collectif ndaw Fuuta yi bëggoon jaar ci bile doxum ñaxtub woo njiitu réew mi ngir bile pàccëb bët gànnaaru réew mi ñu bañ koo fàtte ci travaux publics yi.
Ay Diop dem ba diwaanu Casamance, wax lu soxal coowal suuf gu fa am, di coowal suuf bu dox diggante ñaari dëkk yi di Jikomol ak Mlomp, ndaxte askanu Jikomol ñoom dañoo gis ne ñi di waa Mlomp dañoo teg loxo ci seeni suuf toll ci 6 hectare. Loolu nag duñ ko nangu, tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di lijjanti mbir moomu. Lamine Ba.
6 hectare yi nga xam ne nag Jikomol ak Oussouye ñoo ngi koy xëccoo, moo ngi nekk diggante commune yu Mlomp ak Oukout. Askan wa nga xam ne nag moo ngi yeewoo ci Jikomol nee nañ suuf soose nga xam ne nag jamono ji waa Oussouye ñoo ci amal maraîchage, ñoom ñoo ko moom. Ba tax na nee ñu li ñu bëgg mooy te ñu delloo leen ko.
Ces populations d'Oussouye ont tenté d'occuper illégalement.
Askanu Oussouye dafa toog ci suuf si nga xam ne moomuñu ko, dem na sax bàyyi fitna juddu si. Jamono ji nag li gën a tax mbir mi doy waar mooy am na ay doomu Jikomol yi nga xam ne nag teg nañ leen loxo, ne leen ràpp ci biir kaso bi, donte sax si seen dëgg lañ nekkoon. Li ñu gën a metti nag mooy maire bu Oussouye dafa tànkam lu suñuy kàddu, dem teg ay borne ci suuf soosu nga xam ne nag commune am moomu ko. Ba tax na ay at a ngi nii askan yu bëri nga xam ne ñu ngi bàyyeeku Oussouye ñu ngay ñëw di nangu suuf soosé te teguñ ko ci yoon.
Populations de Djikomol implantées dans le site de Djihua.
Waa Jikomol nag di ñaawlu bu baax a baax, nee nañu ne kilifa yore dossier boobee, ndaxte jàpp nañ ne kumba am ndey ak kumba amul ndey la ñuy doxal ci wàllu woowule.
Ñun waa Mlomp, bu ñu jiyee, ñoom ñu ñëw yàq. Te waa Mlomp, à chaque fois bu ñu yàqee, du ñu réagir, dañuy yóbbu plainte yi, dem agriculture, dem gendarmerie, porter plainte, waaye dara du xew, dara du xew. Ñu def comme ñoom lu ñu def, ñu jàpp suñuy maam, ñu yóbbu leen ci kaso bi.
Askanu Jikomol nag di artu ci li nga xam nag mën naa xew ci boobee problème bu kilifa yi jëlul seen responsabilité saafara jafe-jafe bi.
Ñun lu ñuy laaj léegi Autorité yi nañu régler problème bi définitivement, mu jeex takk, parce que ñoom xam nañu limite, xam nañu ku nekk fan la yem. Nañ ko régler, lu ñuy xaar? Su fekkee ne dañoo ragal, dafa am ku ñu ragal, nañu ko wax.
Jéem nañ jokkoo ak ki nga xam ne nag moo di maire bu Oussouye ngir mu indi tontu ci tuuma yooyu nga xam ne nag askanu Jikomol yëkkati na ko, waaye jotuñ ko. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba wax ci tabaski ji nga xam te ne fi mu toll nii semaine rek moo ci des, tax nag ba ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi di amal tukki nemmeeku ci biir réew mi ngir xool xar yi fu mu toll ca diwaanu Sawexaay ak Toubatoul. Ministre bi xam na ne xar doy na fa, ndaxte jamono jam na fa lu toll ci 20,000 xar ak ñett. Teewul nag moom Samba Ndiobène Ka di sàkku ci tefanke yi ñu wàññi njëgu xar yi. Ñu déglu ko moom ministre élevage Samba Ndiobène Ka ci micro Cheikh Anta Diop.
Maa ngi sant Yàlla nag bu baax ci mission bi nga xam ne def nañ ko entre Sewexaay ak Touba Toul. Mais li may njëkkee mooy sant encore une fois de plus suñuy autorité administrative, mooy gouverneur, mooy les préfets, mooy les sous-préfets. Di sant ñi nga xam ne ñoom ñooy éleveurs yi, ñooy opérateurs yi, parce que kenn ku ne ci yéen réerewul mbir ne jamono yi ñu toll, situation bi situation bu tar la, bu metti la ci éleveurs yi. Amul fenn fooy gisee tey ñax ci biir réew mi, waaye taw bi tamit kenn ku ne ci yéen xam ne ne retard bu méttee métti am na fi. Kon amul ñax bu wow, amul ñax bu tooy. Malgré ça, fekk nañ tey ci daral yi nga xam ne mooy Sewexaay, daral yi nga xam ne mooy Touba Toul, ay xar yu am solo ci quantité, waaye ay xar yu am solo ci qualité. Xar yu baax lañ fi fekk, xar yu bari lañ fekk. Loolu nag ñu sant ci Yàlla, waaye ñu sant ci ñi nga xam ne ñooy sàmmkat yi. Nañu xam ne ne état jëndul xar, état jaayul xar. Rôle état moom mooy mettre en place cadre boo xam ne dina tax kiy jënd mu mën a jënd tranquillement, kiy jaay it mu mën a jaay tranquillement. Waaye lépp loo xam ne war nañ ko taxawee pour que condition yooyu ñu réunir ko, incha Allahu taala dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan. Entre jënd ak jaay, rawatina jur, li ci bari marché bee koy définir. État bi li muy def naam bëgg na prix bi yomb, waaye objectif premier bi mooy d'abord na am ci marché la des waxtaan la, te ku Yàlla dogal ak kenn ku ne ñun xam nañ ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, am na fu ñuy toll ala saga yërmaane dugg. Kon nañu ñaan Yàlla daal li ñuy soxla ci quantité ak qualité na am d'abord, maintenant le prix mu nekk prix bu abordable.
Prix bi mu nekk prix bu abordable, di kàddu yi ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi di Samba Ndiobène Ka. Wax ci wàllum xar yooyu sax, tabaski ji mu jur coow lu rëy ca marché central poisson bu Pikine, ndaxte foofa directeur ba dana jëndoon ay xar opération tabaski ngir jox ko liggéeykat yi ña fa nekk. Waaye nag coow lu jur ndaxte ñeen dañoo taxaw ne nañ ko defee jaarul yoon, tax nag ñu doon ko ñaxtu ba mu jur fa coow lu rëy. Ndongo Ka.
Wax ji pareegu de, commencé gu ma wax. Commencé gu ma.
Da nga am say xar, joxe ko ko, jëluñu ko ñun.
Ci naaj bu tàng am soxna suy wuyu ni mooy délégué personnel bu marché central au poisson, ticc ci nag ni du bàyyi benn yoon mu sedd.
Saaga yàkkantee xeex damay xaar ñëw.
Ci diir bu gàtt, directeur bu marché central au poisson daal dee fël Seynabou Ndaw nag daal dee jëfe la mu waxoon ni dana lëmbe ndajem tey mi. Ci noonu ndaje mi waroon tax directeuru marché bi joxe ay xaru tabaski jëm ci personnel am daal di mujj nag ci pëccëxoo ci teewaayu alkaati yi. Seynabou Ndaw waat ni fu mu yem neex te yëf yi dana ko lëmbe ngir rek mën a jëflante kii di Abu Mbay. Waaye ñi yore kaaraange directeuru marché bi nag bàyyi wuñ ko ci xëccoo gi ak ñoom muy fippoo ko bañartiku. Moom Seynabou Ndaw ni la muy ñaawlu mooy doxalinu Abu Mbay jëm ci xaru tabaski yi.
Cette année ci directeur bi dafa xuloog délégué yi, mu diviser personnel bi, jël moitié personnel bi, bindal leen ay liste, wutal leen fournisseur. Ñun nag dana rayante ak moom fii lu ñu am jël. Ñun dañu am suñu fournisseur boo xam ne dans 6 mois lañ koy fay muy 17 000. Moom mu fournisseur boo xam ne bi 25 000 la ñuy fay par mois, te su 86 000 la ñuy fayee. Mu ne ko signal ñaari convention, mu ne bala lay signé ay nitam, ñun duñu signé.
Ci jaxasoo bekk pëccëxoo bi, moom directeuru marché bi, ñi yore kaaraangeem nag daal di koy rawale, wëlbatiku daal di singili taskatu xabaar ya fa nekkoon. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
Ndongo Ka. Ci coow lu rëy loolu nag, ki nga xam te ne mooy directeur bu marché ba daal na ci indi leeral. Abou Mbaye ne ñooñu li ñuy wax dara amu ci, amul benn parparloo gu am. Ne li xew moo di ne dafa am ñoo xam te ne jamono ji fauteuil ba la ñuy piis ngir daal di jël place am, loolu moo indi coow li. Abou Mbaye ci micro Ndongo Ka.
Xam nga tey soo yoree kër, sa doom dem si kër gi di engagé ay boru ceeb, boru dëwlin, boru leneen, te yow mii di njabootu borom kër gi yëgoo ko, xam nga loolu day xaw a doy waar. Man dama dégg rek ni mi ngi wër fu nekk di waxaale ay xar, di wut ay fournisseur am, alors que man mii di directeur marché central yëguma loolu. Loolu nag boobu ma ko yëgee, ma ne daal chef du personnel, comme que yow yaa njaboote ñëpp et que administration bi mooy porter liggéey bi, parce que tey bor bi tey duñ topp diw diw diw, suñuy topp administration bi dañuy topp. Kon nag yow xoolal nooy yëgale ñëpp nu ñëw bindu si xar yi, ñu dafe ko comme ni nga ko dafe woon daaw ba yokkal leen si sax. Léegi moom nag xam naa daal waxaale woon na marché am ba xëy na amoon na si loo xam ne ñàkk na ko si, mais dëgg Yàlla man tamit damay jël samay responsabilité parce que lu ma dénk du caaxaan, marché bu am solo la, état laa fi toogal. Mais délégué yi 11 nen, parce que service bu nekk dañ fa jël benn nit bu représenté ñi si des. Man tey fekkoon ñeent ba juróom si délégué yi noo taxaw wax ma jaaxle, jiitewul sax délégué yi, donc moom kese cumb yeneen délégué yi anonu ni ngi woon si fête bi. Mais nu xam ne rek taxawaay moo toll foofu, mais nag bettunu. Man xam naa ne am na ay nit yu nekk si ginnaawam ñoo xam nekk ni si marché bi, xëy na sama place moo leen tere nelaw, mais place Yàllaa koy joxe. Bis bu mu tuddee nii naa fi jóge, incha Allah dinaa fi def.
Mu nekkoon Abou Mbaye di directeur marché au poisson bu Pikine. Le ab usine boo xamante ne li koy tax a jóg mooy soppi ceeb bi ci loolu dina am balaa yàgg ca Tilène, di dëkk bu nekk ca Jamom ca diwaanu Ndar. Loolu nag daañu ci dugal usine boobu 450 millions ak 50. Ministre économie des finances, ministre économie du plan de la coopération moo ko xam ne loolu nag nee na dañ cee ànd ak waa DER ak tamit waa FONSIS. Liñ ci jublu mooy fexe daal ba ndaw ñi am moom xëy. Dañ koy déglu moom ministre économie coopération ak plan Amadou Hott ci micro Mouhamed Nabi Sila.
Ay machines yu moderne boo xam ne dina mun a génne ceeb de qualité. Ceeb boobu nag soxlootuñu importer ceeb. Ku gis ceeb bi dootoo soxla importer ceeb, jënd ceeb ci bitim réew. Ci rek félicité promoteurs yi, félicité SAED nga xam ne lépp ci moom la commencé. Promoteurs yi, félicité FONSIS ak DER, di rafetlu ci li nga xam ne ay instrument gouvernement, instrument yi nga xam ne président Macky Sall moo ko fi teg, instrument yëpp liggéey ci synergie ndax promoteurs yi mun ko njëriñoo, population mun ko njëriñoo, koom-koom mun a dox kan ne financement bi 450 millions la, instrument yëpp ku nekk dugal sa loxo. Lu ñu bëgg nag mooy lii ñu def fii ci Tilène, nga xam ne aussi population yi gis nañ jigéen ñi aussi ñi nga xam ne dañu liggéey fii ci Tilène di ànd ak promoteur bi di liggéey ndax jigéen itam am si seen njëriñ. Loolu luñ bëgg a répliquer la, c'est-à-dire ñu am ko ci yeneen goxu Sénégal, ci nord, ci sud, ci centre, fu na ci Sénégal daal. Instrument gouvernement bi booloo jàppale entrepreneurs yi, jàppale jigéen ñi, ndaw ñi, jàppale ñëpp ndax Sénégal jëm kanam.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ koy door ak Soudan. Foofu nag militaires yi ak civil yi bu ñu ñu déggoo ci nag wàllum transition ba nañ koy doxalee biik la ñu def lu ñu mel. Woon sukkandikoo ci kii di ndaw Union Afrique doon fa dox tànku jàmm. Transition ba 3 at lay doon te nag daañu taxawal ñetti kuréel yu koy yor. Déggoo googu nag am gannaaw 2 fan waxtaan yoo xam te ne ñaari wàll yi di militaire ak civil yi seqoon nañ ko. Ca RDC, République démocratique du Congo, 20 nit dañ fa jàpp. Loolu an gannaaw enquête bi ñeel nit ñu boomoon ca Yumbi. Ay nit ñooñu ñu jàpp nag ñu ngi leen jàpp ci àll ba nga xam foofu lañ laqatu woon. Bokk na ci ñoom sax benn officier bu l'armée ba. Boom googu amoon ca Yumbi décembre 2010 la woon, lu jege ëpp junni doomu aadama ñàkkul seen bakkan. Mi ngi xewoon nag gannaaw bi ñu daal di woon suul benn chef coutumier di kilifa aada bu Banunu ci côté waajuram. Loolu nag metti woon beneen xeet bi fa nekk di Batende. Ñu gis ne nag daneen doon cokkaas ba ci la reyante tàmbali woon diggante ñaari xeet yooyu.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, sport weekend, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, dale nag jàmm ci sport weekend. Cheikh Tidiane Diagne moo féetee ci micro bi, ci machine gi Amady Ndiaye. Football la ñu koy daal di doore. Équipe nationale locale bu Sénégal daal dina qualifié ci deuxième tour préliminaire championnat d'Afrique des Nations. La ko waral moo di samedi gi ci stade Léopold Sédar Senghor dañoo daal di dippar ñi mbir mi, daal di daan ñi di waa Libéria 3 bal ci dara. Donte sax ci match aller ba ci Monrovia ni ki week-end bay weesu woon, waa Libéria ñoom ñoo ci daal di amoon ndam 1 bal ci dara. Jàppale nag ñetti bitu Sénégal yëpp ñu ngi ko dugal ci seconde période bi. Loolu yëpp ma nga amoon ci gëtu Youssouf Bodian.
Suñu waroon tënk match bi ci benn baat, efficacité lay doon. Sénégal ñàkk bu baax a baax efficacité ci match bi nga xamante ni gone Serigne Saliou Dia yi ñoo ko dominé bi muy door ba muy jeex.
Waaye ñàkk adresse attaquant yi, soo ko boolee ak sauvetage yi nga xamante ni gardien Libéria moo ko doon def, ñu mujjee ci 0-0 ci mi-temps bi. Waaye bi ñu ñëwaatee 49e minute, Jean Barthélémy Diouf jot benn balle en retrait, mu daal di dugal 1 but à 0 pour Sénégal. Joueur Génération Foot bi jàpp ni ñoom dutewuñu benn yoon ci match bi.
Boo xooloon, dañoo yàqamti woon bëgg a teel a dugal, mais finalement dugaluñu. Deuxième mi-temps bi la ouverture am, ñu dugal. Man moom, côté attaque bi moom, maa ngi fa à l'aise ndax maay marqué ay but, te pour man loolu mooy objectif.
Bu ñu fubalee ba toll ci 70e minute, Ousseynou Niang jël benn bal ci côté droit bi, daal di piqué ci axe bi, dóor pied gauche, dugal bal bi ci premier poteau bi. Mu doon lu attaquant jàmbaar bi rafetlu bu baax a baax.
Premier mi-temps dañoo yàkkamti woon, am nañu occasion yu bëri, waroon nañ ko dugal, mais yàkkamti la woon rek. Mais deuxième mi-temps, bu ñu duggee ci vestiaire yi, coach bi dafa wax nañ tey defarwaat. Léegi ñu tey ñu defaraat, deuxième mi-temps ñu am occasion yi, ñu dugal ko. Parce que match bi nii ak cœur lañ ko doon joué, gagné nañu, alhamdulilah.
Ay minutes moo ci tegu, Abdoulaye Ba daal di dugg, mu am coup franc ci côté droit bi, ak tànk càmmoñam joueur Jaraaf bi dóor directement, kii di Mamadou Lamine Danfa jaar ci kanamu gardien bi ba trompé ko. Sénégal am ñetteelu biom, Libéria amul dara, di ndam boo xamante ni capitaine bi di Pape Seydou Ndiaye mu ngi koy rafetlu.
Manque d'efficacité moo ñu pénalisé woon, moo tax mënuñu woon am foofu résultat bu positif. Donc alhamdulilah, gars yi ñëw nañ, concentré wu nañ. C'était difficile premier mi-temps, mais en deuxième mi-temps rectifié wu nañ. Ab sant Yàlla, tey qualifié nañ. Donc dañuy dellu rek ñu reposer wu tranquillement et préparer Guinée, incha Allah.
Sénégal ci matcham bu mujj ci éliminatoire yi dina dajak Guinée Conakry. Match aller bi ñu jàpp ko diggante le 20 ak le 22 septembre 2019.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Desandi ba tey ci googule jongante ak entraîneur bu Sénégal di Serigne Saliou Dia. Moom fi mu toll nii sax teg ni ay gëtëm match ko nar dox ci digganteem ak Guinée. Ñu déglu ko ba tey ci micro Malal Junior Diagne.
C'était important ñu remonter, donc il nous fallait ñu am benn stratégie de jeu, parce que bi ñu leen seetaanee, je l'ai dit, cette équipe boo xam ne la dafa xaw vieillissante, ba pare dañu amoon lourdeur dans le jeu. Moo tax ñun on a misé un peu sur la vitesse dans le jeu, sur les transitions, sur le plan offensif, et puis def intensité un peu dans le jeu. Donc boo xoolee ñoom, presque ils étaient tout le temps, ñu ngi woon si suuf tout le temps. Donc ça veut dire que plan bi ñu tegoon et puis ak apport U20 yi nga xam ne amoon na, que ça soit Ousseynou Niang, parce que c'est des joueurs yoo xam ne dañu compétitif woon en plus. Donc ça veut dire que ñu ngi entraîné, donc mënoon nañu indil dara. C'est pour ça bi ñu lire premier match bi, xam nañ que ni loolu lañ soxloon, donc moom la ñu andi. Je pense que dans l'ensemble, encore une fois, mën nañ satisfait ci résultat bi en attendant prochain tour yi. Football moom benn amul, parce que chaque fois adversaire dañuy changer, chaque fois contexte day changer encore une fois. Donc li am solo mooy que ni lire nañ ci conséquences yooyu, parce que on collabore, comme je l'ai dit tantôt, ak ñoom Moustapha Seck, tous on a des conseillers, parce que ñoom ñoo joué woon, ñoom xamoon nañ l'expérience bi xam foofu lañ fa amoon. Donc on va dinañ jéem a jël maximum d'expérience par rapport à ça, maintenant mettre en place une stratégie. Je pense que nous aussi on est capable de faire quelque chose là-bas. Et encore une fois, dinañ lire nañ ci expérience yu Libéria bi, ça va nous permettre un peu ñu préparer calmement. Donc il y a un match amical en vue contre la Gambie, donc ça va nous permettre au moins ñu mën a am benn meilleure attitude boo xam ne bu ñu demee Gambie dinañ, bu ñu demee Guinée, excuse-moi, dinañ mën a am taxawaay bu baax boo xam ne bu ñu match retour dinañ mën a am dara.
Kooku di Serigne Saliou Dia, di tàggat équipe nationale locale bu Sénégal. Ba tey ci wàllu football, doomu Sénégal gi di Edouard Mendy, di góolu équipe nationale, moom dana daal di signé ci club bu Rennes, di club Ligue 1 foofu la ca France. Xibaar boobu nag ko siiwal moo di président Rennes bi, gannaaw final trophée des champions bi nga xam te ñu ko doon amal niki samedi gi diggante Paris Saint-Germain ak Rennes. Paris Saint-Germain moo leen daal di daan 2 bal ci 1. Mbappé ak Di Maria ñoom ñoo jot dugal ñaari bitu équipe bi di Rennes. Ca Allemagne ngi doon amal lii di final Super Coupe d'Allemagne diggante Borussia Dortmund la woon ak Bayern Munich. Borussia Dortmund moom moo ko daal di daan 2 bal ci 0 niki dimanche gi 14h. Final Community Shield ca Angleterre diggante Liverpool ak ñi di waa Manchester City. Ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak tournoi de préparation Afrobasket féminin. Niki samedi gi la ñu ko daal di door ci stade Marius Ndiaye. Gaynde yu Sénégal daal di am ndam seen digg ak ñi di waa République bu Côte d'Ivoire. 9 poñ moo daal dox seen diggante, 70 à 71 ci ndorteel gi le tournoi. Ba tey ci stade Marius Ndiaye, Angola moom dafa daal di daan ñi di waa Égypte 88 à 82. Yëf yi nag danañ ko fas yéene yeggali niki dimanche gi ci stade wala bokk ci Dakar Arena lañ koy daal di yeggali 17h, diggante Côte d'Ivoire lay daal doon ak Égypte. Ñaareel jongante bi 19h diggante Angola ak Sénégal. Altine 17h ba tey ca Dakar Arena, République bu Côte d'Ivoire ak ñii di waa Angola dañ daal di tase. 19h ñii di Sénégal danañ tase ak Égypte laata nag ñu jeexal googule tournoi. Suñu góor ñi itam ñoom ña ngay waajal lii di Coupe du monde bi ñu na ma amal ci weeru septembre bi ci Chine. Ñoom daal nañu door li nga xamante ne sax seen séance d'entraînement bi niki samedi gi ñu nga woon ca Dakar Arena si njiitalu seen entraîneur bu bees bi di Moustapha Guèye. Ñaanta sek Soda Thiam.
Gannaaw 18 at, Moustapha Gaye dellu si waat na ci banc sélection masculine bu basket bi. Moom entraîneur bu yees bi di àddu ca nam ci accès.
2 waxtu pour réfléchir, pour waxtaan ak sumay mbokk, pour jël décision bi. Mu jafe woon loolu nag, parce que am naa conscience ne tâche bu jafe la doon, ndax entraîneur bu ñëw da ngay ñëw ak sa philosophie, ñëw ak sa ay nit. Li ma seq ak waa fédération milieu de basket bi mënu moon bañ.
Ci loole itam, moom Moustapha Gaye dellu si waat na ci joueur yi nga xamante ni ñoom nañu tànnagum.
Ma woo ñi nga xam ne ñoom laa yaakaar, waxtaan ak Maurice, waxtaan ak góor gi, waxtaan ak Mohamed, waxtaan ak ñëpp. Ci première décision ba boolewuma ci woon Xaan ak Lamine, mais après ma woo leen man sama bopp téléphone, wax leen ne leen sama décision la de ne pas les prendre, mais réfléchir naa, bëgg naa ñu ñëwaat. May leen bu ngeen ñëwee Sénégal, ma wax leen bët ak bët, ma wax leen lu tax bëgguma leen jël, lu tax ma jël leen. Maintenant ñu ñëw baax na, bu ñu ñëw it ñu weer ñi fi nekk, parce que man toppatoo ma ku kontaan ak ku mer. Góor gi si ñëwee, waxtaan maam ak moom, ma ràññee ci moom courtoisie, dévouement boo xam ne mu wax ma li tax mënul teew ci Coupe du monde bi, ma nangul ko ko. Bi ma président bi ak DT bi jox équipe bi, dañ ma ne attention, ñu ngi la koy jox, wante góor gi du teew. Takku xale bu teew bu nekk à la porte de la NBA, mais nañ ko may temps mu dem développé wu.
Gannaaw loolu itam yépp, moom Moustapha Gaye xamle na ni xam na bu baax ni am nañu retard ci wàccaay gi. Loolu nag moom moo tax am na liggéey bu bëri bu leen di xaar. Fi mu nekk nii nag, gaynde daañu amal ñetti match xaritoo ca Italie diggante 8 fan jàpp 11 ci weeru ut gi ñu nekk. Daañu amalat itam yeneen ñaari jongante xaritoo ca Turquie lay doon. Gannaaw gi ñu ñëw fii ci Sénégal 16 ci weeru ut gi ñu nekk ba tey, laata nag ñuy dem ca Chine 20 fan ci weeru ut ba tey. Foofee nag gaynde daañ fa amalaat yeneen ñetti jongante xaritoo laata ñuy sóobu ci mondial bi.
Sore Thiam, ki nga xamante ne moom lañu tabb mu daal di doon capitaine bu Sénégal di Maurice Ndour, moom itam yëkkati na ay kàddu wax ci séance d'entraînement bi nga xam ne dañ ko doon amal niki samedi gi, ak itam seen wàccaay ci lu jëm ci wàllu Coupe du monde googu li nga xamante ne ci weeru septembre bi lañ koy amal ci Chine.
D'abord ma gërëm coach bi ci confiance bu ma jox pour def ma capitaine u équipe nationale. Comme ni nga ko waxee, Malay kenn du waxaat ay jaar-jaaram ak li mu fi def pour dëkk bi. Nit koo xamante ne la dama ko respecté. Sama première sélection 2014 équipe nationale, ñuy waajal Coupe du monde. Ci ay loxoom laa jaar, maanaam moo ma jàpp, won ma nu may defee encadrement. Donc dama koy delloo njukkal te nekk capitaine yombul, yombul. Moo tax it dinaa ko côtoyer même bu fi nekkulee, di ko woo, di ko laajte ay advice yu ma mun a jox pour yombalal ma liggéey bi. Coach bi ba ñu jotee wax, xamal na may objectif am ak lan la bëgg a def, fan la bëgg a yóbbu équipe bi. Ba mu waxtaan ak man, man tamit ma ànd ci, te defe naa ni si waxtaan bi tamit am na fu déggoo nañ ci ay kàddu ak ci même vision bu mu am, man tamit ci vision boobu laa am, ak yan valeur lay jéem a instaurer ci équipe bi pour tey ñu mun a dem Coupe du monde d'abord, def fa performance yu baax, mais tamit waajal Coupe d'Afrique 2021, jéem a indi coupe bi Sénégal bu ñuy jéem depuis des années. Tamit waxoon naa fi duma fi ñëw ndax ay affaires yu fi jotoon a am. Yenn saa yi nit da ngay juum ci ay tàng-tàng, yenn saa yi da ngay jël décision yoo xamante ne peut-être après di nga ko regretter. Représenter Sénégal moo gën a rëy que man Maurice Ndour. En tant que patriote, fallait que ma changer d'avis après bu ma waxee coach bi et tout, ñëwaat représenter dëkk bi, parce que tamit am na ay ndaw yu bëri yu nekk Sénégal yuy basket, yuy roy si ñun, yu bëgg tey gis Maurice Ndour ñëw équipe nationale représenter ko au niveau mondial. Donc boo xoolee loolu rek, defe naa motivation la pour yow nga ñëwaat.
Voilà, kooku di Maurice Ndour, di capitaine bu bees ci biir équipe nationale basketball bu Sénégal, di waajal li nga xamante ni moo di Coupe du monde ci weeru septembre dañ koy daal di amal ci Chine. Kon boog mbokk yi, fii lañ koy daal di amal Sport Weekend. Cheikh Tidiane Diagne moo féete woon ci micro bi, ci machine gi Amady Ndiaye, di ko jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias.